Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokki adduna bi, mbokki diina lislaam, mbokki tarixa tijaan, bu ngeen ñu gisee tey ci ëtt bi, yaakaar naa miin ngir ëtt bi. Ëtt bi mooy ëtt kan? Mooy kër Baye Ousmane Dieng. Ñu dara jale ko li nga xamante ni mooy ziara dellu Kossy, mu tombet àllarba. Mbokki taalib yi jógee fépp ci àdduna bi, nga xam ne ndigalal sëriñ bi wax na ne joxewul kenn ngant ci loolu noonu. Tey waa daayiratu Fadli ñëw fii ànd ak sëriñ bi ngir ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñu oo. Ñu toog ak ki nga xamante ni mooy Baabul Xadrati Seydi Baye Aliou Ndiaye, nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ koo laaj tey sëriñ bi, bu ñu dajeeg moom mën naa am ñu am ci njort bu rafet na dañ ko am ci moom. Baye Aliou, ñu ngi lay masaw wax dëgg Yàlla, di tamit di kontaan bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko ak oyof bi nga xamante ne may ngi ñu ko. Wax dëgg Yàlla, yombut nga téye kilifa ci ruq bu mel nii, wala nga téye kilifa ci waxtu wi nga xam ne mooy waxtu yi nga xam ne ñoom amuñ jot, bëgg koo sonal. Ñu ngi jéggalu bu baax ci loolu, di wax ne dañuy laajte tey li nga xam te mooy ndollal li nga xam ne adra bi am nañ ko tey. Alhamdulilah, tey ñu war a ànd ak Baye Ousmane jugee fii ci Kaolack dem fi nga xamante ni moom mooy Kossy, dellu bi nga xamante ni mooy Kossy. Loolu tey Baye Aliou, ban jàngat lañ ci mën a jëlee tey ci dolli gi nga xam ne moom nga war a dolli taalibe yi ak yitte yi nga xam ne moom la ñu war a yeet?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alfatih xaatim nasir hadi wa ala alihi xaqa xadri miqdar azim. Mbokk ñu bokk Yàlla, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi, di ñaan Yàlla mu defa ñu tawfiq ak taysir, méngo suñu mbir, jot nañu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla mayee beneen yoon ndolleen, ndax borom bi subhaanahu wa taala waxoon nañu ne su ma leen mayee ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon nag ci may gi ñu Yàlla di may saa su nekk, ñuy gis ay feeñuwaay ci al usmaani yu ñuy sant Yàlla. Gannaaw bi ñu gisee feeñuwaay yooyu, ci la ñu Yàlla di dollee saa su nekk. Tey nag bésu dolleel la, ndax daaw Cheikh Baye Mamoun tudde woon na sëriñ bi Baye Ousmane jataayam bii di dellu Kossy. Ren itam mu dal di feddali ko leer googu, dal di ko tuddewaat. Loolu nag yaakaar la rek ci biir yaakaar, ndax taalibe dañ koy liggéeyloo. Sëriñ du nekk ne bëgg yéene na taalibeem jot càkkutéefam, da koy sas ab waar boo xamante ne da koy bay ci tool bi. Kon nag dafa mel ni duñu amee ak dégg as dégg tuuti rek, dafay mel ni Baye Mamoun day wax Baye Ousmane ne ko toole Kossy tool la, dégg nga wax ji, am nga ci waar bu lëwal lëw boo xamante ne war nga ko bay. Moo tax mu sas ko lu ni mel. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla Baye Ousmane Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wër, ndax sag la ci pay bi, dégg nga wax ji, ndax liggéeyam mu ngi yaatu lool, macha Allah, fii ci biir Sénégal ba génn, dégg nga, biir biti ci biti Sénégal lépp da nga gis ne ay ceneeram mu ngi fay feeñ. Loolu nag sang yi ñoom xam nañ ko, ndax ñoom ay tukkikat lañ. Waaw, ñeseen yi ku leen xam-xam ne ay tukkikat lañ, dégg nga wax ji. Waaw, ñu ngi dem fu nekk, ñu ngi gis liggéey sëriñ bi ci fii ci biir réew mi, waaye itam ñu ngi koy gis ci bitim réew. Moo tax saa su nekk rek ñu koy bàyyi xel, waaye itam di ko wax jaajëf, di ko encouragé. Lii nag jaajëf la rek. Ab ndongol du nekkee ci waar di béy, léeg-léeg sangam war na ko wax jaajëf. Kon dafa mel nii ñun dañuy gis ne du Baye Mamoun waxee Baye Ousmane jërëjëf, dafa mel ni rek, dégg nga, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlax Tidiane yi mu wax Baye Ousmane jërëjëf. Ñun foofu la ñuy gisee, te loolu rek mooy li am, ndax ku jokk ci ku jokk rek jokk nga, ndax keppaaru sëriñam gërëm nañ ko, muy waa kër Cheikh Sandem, waaye itam mbooleem koo xamante ne njabootu Cheikh Ibrahima nga, gërëm nga sëriñ bi, dégg nga, gis nga liggéeyam, yaa ngi koy ñaax, yaa ngi koy encouragé. Kon nag dañuy ñaan rek sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wër, ndax yàggam fi am na fi njëriñ, ndax du guddee fan dana liggéey lu yaatoo yaatoo yaatu. Te loolu rek moo taxoon Baye Dramé samp ko fi, dégg nga, ngir mu gindi jaam ak Yàlla yi. Ndax yonent bi waxoon na ne nga gindi benn jullit, benn nit nga gindi ko ci diine lislaam, mu dugg ci biir diine lislaam rek, mu ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Waaw, nga defar benn nit moo gën àdduna ak li ci biiram. Su fi yenk yi yëpp seede nañ ne doomu aadama dara mënu koo defar lu tudd Yàlla. Te Alxuraan sax loolu la ñu waxoon, alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub, ci tudd Yàlla ci la xol yi di dale. Moo tax Baye Ousmane di reyante ak jaam Yàlla yi, dégg nga wax ji, comme la ñu waxoon yonent bi ne ko umirtu an uqaatila naas hattaa yashhadu an laa ilaaha illallaah. Moom nag kàddu laa ilaaha illallaah boobu la jël di ko bàccee jaam Yàlla yi, ñuy fettalu ci pay Yàlla bi di dellu seen borom.
Dégg nga wax ji. Gannaaw loolu nag ñu wàcc ci pays naasuut, nekk ay jaam yu sell, ay jaamukati Yàlla, ay tuddkati Yàlla, ay góorgóor di góorgóor ci biir àdduna ngir doxal société bi mu dem ci kanam. Doo gisee topp Baay Usmaan yëpp, dégg nga wax ji, xaasatan topp Cheikh Ibrahima yëpp, ci loolu rek lañ nekk. Kon nag liggéey boobu, mbay bu rafet boobu noonu nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy bay, moo tax suñu sang yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu féete kaw di jéem a feeñal caneer yooyu, di jéem a encouragé sëriñ bi ne ko mbir mi nii la. Te sëriñ nag day encouragé taalibeem. Mag bu baax doo gisee ñu soxla ko ci réew, dégg nga wax ji, mag du baaxee day encouragé ndaw ngir mu baax. Dégg nga wax ji, mag du baaxee rek day encouragé ndaw ngir mu baax. Kon suñ sang yi duñ seen baax moo tax ñu ñuy encouragé ñun ngir ñu baax. Kon nag lef mi nii rek la, mag ñi ci lii lañ nekkoon ba jot seen càkkuteef, ñu itam foofu rek lañ bëgg a dëgg suñu tànk ba jot suñu càkkuteef ci ron suñu ki doon keppaari sëriñ Baye Ousmane Dieng. Kon nag question bu njëkk bi comme noonu la, li ñuy fàttaliku daal ci mbir mi daal mooy sëriñ bi moo ñu bëgg a baaxee rek, war ñu ne lef mi am nañ ci tool boo xamante ne waar boo xamante ne war nañ ko mun a bay. Waaw, loolu rek lañ ci mën a jàngatee.
Alhamdulilah, sëriñ bi, ñu ngi kontaan bu baax di wax ne lii bettuñu, waaye ndax ku xam Seydi Aliou Ndiaye muy Babul Xadrati, ndax xam nañ ne ñun tey mën nañ la laaj loo xam ne tey sa ànd ak sëriñ bi jiitu na lii yëpp, ndax lii yow lii bettu la, ndax xam nga ànd ak sëriñ bi te lii yëpp amu fi, ndax ñu war nañ mën a xaar leneen loo xam ne lu ëpp lii tey ci Sénégal ak ci bitim réew Sénégal, boo xam ne tey tànku Baye Ousmane ñu ngi ko fay xaar, wala kàddoom wala njabootam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñi sant Yàlla bu baax, dara du ñu bett ndax sëriñ bi daf ñëw teel a ubbi, xamal ñu lu baree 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 bare. Lii ay benn benn la, ay meññet yi ndaw rek ñooy feeñagum, ñu ciy sant Yàlla. Waaye sëriñ bi waxoon na ne bés dana ñëw, sama tur danañ ko tudd fépp ci xaalam bi, te boobu ñu ngi nekk lu tuuti ci ronam. Mu ne bés dana ñëw, yéen ñii nekk ak man da ngeen ma bëgg a gis mu tëleen. Da nga wax ji, ku amul xel sax da ngay foog ne yéen faaleetuma leen, fekk déedéet, njaboot gi moom moo toll noonu. Waaw, sëriñ bi ba muy tàmbali ca njëlbeenam, ñu néew topp ko, ay xale yu ndaw, ci la doon xamal nañu ne bés dana ñëw, dégg nga wax ji, mbooloo mi dana daj àdduna bi képp. Te ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis ci goxi Sénégal yëpp, ñu ngi koy gis itam ba ci bitim réew. Te kilifa yëpp ñu ngi koy seere, ñu ngi koy gis, tukkikat yëpp ñu ngi koy seere, ñu ngi koy gis. Néew na nga dem ci barab te fekk fa taalibe Baay Usmaan, néew nga nga dem ci barab te fekk fa muqaddam boo xamante ne mu ngi fa di liggéey Baay Usmaan ci ron keppaar Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, ci buntu Mawlana Cheikh Hassan Deme. Kon nag lii yëpp sëriñ bi daan nañu ko wax boobu ñu nekk ay xale yu ndaw ci ronam, dégg nga, mu ñu wax ne góorgóorlu leen, tey ay xale ngeen, waaye ëllëg, dégg nga wax ji, yéen da ngeen daj àddina bi képp. Dégg nga, mu ne tey yéen a ngi nii nekk ay xale, ñu may doye dal, waaye bés bu ngeen màggee ma nekk buur. Loolu la ñu doon wax, bés bu ngeen màggee rek ma nekk buur. Dégg nga wax ji. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, yan Yàlla dëggal loolu, te lépp lu ñu doon wax di ñu ko dig, Yàlla nañ ko gis. Ñu ngi ciy gis ne ay benn benn benn, te wallaay képp ko gudd fan da nga gis lu bëree bari ci loo xamante ne mun ñu ko doon wax. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, alhamdulilah. Baye Aliou, ñu ngi kontaan bu baax, di la ndokkeel bu baax a baax a baax ci yitte yi tamit ak disponible bi nga xamante may nga ñu ko. Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, mbokki téléspectateurs yi yëpp, ngeen seede ne tey kii mooy Babul Xadrati, mooy Seydi Baye Aliou Ndiaye, nga xam ne moom mooy taawu Baye Ousmane, nga xamante ni moom la Baye Ousmane jiital si njaboot gi yëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, tey gis ngeen xam-xam bi nga xam ne tey wane nañu ko, wan nañu leen li nga xam ne xam nañ ko si sëriñ bi, wala moom xam na ko sëriñ bi, baaxee ko jaam Yàlla yi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yoo xam ne fii ñu ngi fii Daaru Salaam, kër Baye Ousmane, waaye ñu xaarandi tuuti rek leneen ci kanam, départ beeg yëpp dinañ leen ko incha Allahu rabbi. Baye Aliou, ñu lay kontaane bu baax di ko sella.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.